Salaam salaam, nuyu naa ñëpp. Ma tontu Cheikh Yérim Seck, émission Maïmouna Ndour Faye bi. Mu ne Maïmouna Ndour Faye, waaw, li tax ngay porter plainte Cheikh Bara? Cheikh Yérim, yow Cheikh Bara moo la ëpp xam-xam, xamoo loolu? Jëm ko xam, dégg nga? Yow ki nga bëgg a nawle woon tel, da nga ko bëgg a forcer nawle, mais moom du sa nawle, bokku leen sax nag. Yow tamit niveau yi bokkul. Yow nga nekk ci ay tappale ak ay caaxaan, président Ousmane Sonko nekk ci jub, jubal, jubbanti, ànd ak leer, nga bëgg nawle woon teeg moom. Te xam nga lan la, Cheikh Yérim? Xamal sa bopp ci añ bi. Président Ousmane Sonko jegewuloo ko sax. Leer ak lëndëm, ku leen di tëkkale dafa niroo. Yaay lëndëm mooy leer. Jërëjëf.
Mais xam ngeen lu indi ngaraleem bi? Mu ne maa ngi biir Pastef ba léegi, génnuma. Dafa am carte bu muy joué. Maa ko wax fii, man li ma gëm rek laay wax, du ma sosal doomu aadama. Waaye dafa am lu muy joué, mooy ne dafa bëgg a dem élection, xool ba xam, natt ba xam, day préparer li nga xamante ni mooy 2029. Mais ci élection yi ñu jëm nii ci la war a natt boppam. Élection yii bëgg na ci dem, mais bëggul ànd ak Pastef. Déglu leen bu baax, bu juboo amaatee ci digg bi rek, dafa xam ne plan bi muy lal sottiwul. Mais moom instant bi ñu toll nii moo ngi ci pré campagne Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ko wax man Pam Ndongo.
Abdou Nguer tey la doon def point de presse am. Duulati na nag ay duul yu tooy xepp comme niñ ko xamee woon rek. Waaye nag comme duul moo lay dundal te réew mi duul muy dox daa mel dafay xew, loo mën ci duul duulal.
Léegi gis nga.
Balaa ngaa continuer, xaaral. Léegi balaa ngaa continuer, xaaral. Gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Suñu yoon nekku ci lu waaye xamal sa morom ci lu ñaaw, waxal ko ko. Ousmane Sonko rek ngeen di waxal lu baax, keneen kenn waxal lu ñaaw. Maa ngi tappate, maa ngi partagé.
Waaye fi Pam Ndongo wax yéen mënuñu ko bañ taalee laay léegi 19K, yéen tamit jàpp leen ci.
Ñoom tamit nañ leen tappate, waaye na ñaaw de, na ñaaw. Man sama yoon nekku de ay Akhenaton ak ay kaay fo lu ngeen leen xamal, waxal leen ko. Sama yoon new ci. Damay tappate, damay partagé. Waxuma ci nag, déglu ma, xaaral, xaaral. Man waxuma ci, waxuma problème mu jàmbur, dugguma ci vie privée jàmbur, mais lu ngeen wax damay di tappateel. Akhenaton, nekkal fi nga nekk de, waxal de. Boo waxee man dama lay tapateel, waaye nag say wax sama yoon nekku ci, waaye loo wax dëgg la. Guerre à la guerre, sama yoon nekku ci.
Waa, tëjal.
Nit ñi danañ leen jox, danañ leen jox. Ousmane Sonko danañ leen jox ba Sénégalais bëgg leen. Defe yaay ngeen doon ngeen wëlbati ko mel ni suñ yoon nekku ci. Na ñaaw de. Koo ngeen ci gis ci hôtel, tudd leen turam. Amul dara. Ay Jomo Kenyatta ak ñëpp de, muy dem benn waaye taxaw ci ginnaaw di tàccu naa leen yëkkati leen seen loxo, ñaa jaabaay sim ak a ñàkk.
Waa jooju Waa jooju xamul lu mu demee ba xoole ba waa
ak a ñàkk xorom. jooju na rëkk sax, daa woon na rëkk waa ji, te xam naa bu ko rëkkee nii xam foofu noonu.
Man dama xamul Erreur bu rëy boobu nan lañ ko mën a defee.
na ko rëkk. Nan di dofu erreur en tant que président.
La ilaha illallah. Nit nekk ci
ginnaawam sa ginnaaw, yow xamoon ndax dañ koo yónni, xamoon ndax yónni wuñ ko. Yow xoolal faute protocolaire boobu noonu.
Kooku de bu ko rëkkoon daga ñaaw direct lay génne.
Direct barke alxuraan te
bu ba Facebook waajeekul bras yu diis yi nag mu naan nii. Léegi li ma bëgg a wax mooy.
Sa waay yow président, en tant que président Pam Ndongo, faute protocolaire boobu noonu, protocole bi lan lañ doon xool, sécurité am lu ñu doon xool ba gars yi di ko jegee noonu en tant que président.
Waa ji naan nii ak ay bras am.
Sa waay George Bush lañ ko
waa ji suut ko lool ko large ko.
Laal ko mbéj wala ñu laal ko dal ci kanam pa.
Boobu Yàlla tere lu ne mënoon na xew léegi.
Lu ne mënoon na faa xew. Yambar bi mu doon muy lagar lagar naan ay jiitu ma ne maa ko wax.
Boobu baaxul.
Su ma yoon nekkut.
Waa, tëjal, tëjal.
Baax na ba dee. Tëj naa.
Ay way, nattu la la guerre côté bii, Saloum côté bii. Yàlla baax na, naa muñ rek. Li ma bëgg a wax mooy ngeen dégg ko yéen ñëpp patriotes yi, mooy gis ngeen gaa yii, gis nga gaa yii nii, président bi li mu bëgg a def moom mu ngi koy def. Démb waxoon naa leen ko, coordonnateur yu Pastef yi nekk ci àddina bi yi ñuy contacter, moom loolu liggéeyam la woon. Lan moo fan la ñu jëlee numéro ñooñu, fan la ñu jëlee ay contact ñooñu? Dem leen ngeen seeti ko. Waa Pastef ci boppam ñoom ci seen biir xam nañ lan moo xew. Loolu moo tax semaine bii passé ngeen gis leen ñu di commencé di def ay ndaje, di commencé di wax waaw nañu dajale troupe yi, Pastef moo fi nekk, nañu topp ci Ousmane, ginnaaw Ousmane Sonko. Parce que waa ji daf leen a linjaa, ñu wax ko mu neex mu naqari, dëgg bi Yàlla moo ko moom. Waa ji daf leen a linjaa, waa ji dafa génn fu ko
Mais Pam Ndongo sax ay bandi la de, barke alxuraan. Daa bàyyi ba gars yi
waa ji dafa génn fu ko fogee wutoon.
Affaire yëpp mu wëlbati ko dóoraat leen.
Daf leen a linjaa, linjaa bu bon boo xamante ni.
Di koy bandi dëgg la leen jaay.
Gis nga ngay daw ci autoroute bu ba mu yàgg, génn deuxième position benn oto.
Ba mu yàgg rek seen ngelaw benn oto génn la troisième position boo
xamul ku la romb troisième fële di génn di dem.
Nii la leen waa ji def, mu neex mu naqari nañu muñ, mais waa ji daf ñoo linjaa. Waa ji da ngeen a toog, ndekete dafa nëbbatu toog ci ruqam di liggéey li muy liggéey, jël coordonnées yeeg lépp. Ousmane Sonko tardivement la ko comprendre. Depuis boobu muy génn di wax naan ay dellusil ci parti bi, parti état la ñu gëm, Sambata Ndiaye, Demba Diop, boobu comprendre na, mais xamutoon lépp. Mais nag instant de bi muy waajal meeting bi naan la avant le 8, après le 8, pendant le 8, xaw ma après le 8, boobu xam na li xew lépp, mais boobu affaire bi am na ba pare. Est-ce que xam nga benn affaire, Saloum? Gis nga àddina, paaka bi lay rey sa waay dëgg moo koy daas jox la.
Waa mais Pam Ndongo, xam nga dañ doon wax naan gis nga nit mën na laa def lu la métti, xoolal nga dëgër. Mais xam nga kañ la lay affaire bi di métti? Bés boo gëstoo ba xool ki la ko def.
Kii mu ne c'est quoi linja? Linja mooy tëgg wëndeelu.
Ngay la mooy dóor comme ça waawaa yow ak man ak la guerrière ñu ak Pam Ndongo ñu ànd, xam nga ñu dóor benn banque, wëlbati ko dem ba suñ gaale toog di compter xaalis bi.
Nga dóoraat ñu ci suñu kaw.
Yow nga bàyyi ba nelaw ñun ñett, nga dóor xaalis bi daw ak moom. Ñuy wër naan ana ana waaw, nekk dem nga bu yàgg, waaye loolu la ñu def.
Maanaam ñun dañoo tëgg wëndeelu Macky Sall ak waa APR ba jàpp leen ci point. Waa ji nekk ci suñu biir ba pare tëgguñu wëndeelu ñun ñëpp. Ne voilà, li ngeen doon liggéey lépp nangu naa.
Waaye Pam Ndongo du sedd ci moom de.
Waa ah.
Dóor nañu ja dóor na ñoo xam kenn du leen dóor.
Sàcc ndënd yomb, sàcc ndënd yomb na.
Ak yomb, ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee.
Boo ko tëggee ak ay jafe.
Boo ko naan réel ñëpp di.
Yàlla bu mu doon tukku nag tama yooyu bëri wax yooyu.
Waaw, yu bari wax yooyu. Foo ko tëggee ñu fekk la fa. Doo am jàmm de, barki Seydina Mohamed, doo am ñun ak yow ba 2029 jàmm doo ko am.
Te kaay ma wax la nag.
Dof dof du rek fii dañuy fekk.
Élection bii ñu jëm nii ci la bëgg a natt boppam, bugg ci ànd ak Pastef. Mais bu ñu génn Pastef day resté biir Pastef.
Wuy ma.
Léegi bu ñu demee ci élection bii ñu jëm nii, déglul li ma lay wax bu baax a baax, te lii laa gëm, te nii laa gëmee, lii laa yaakaar ne noonu lay amee. Su ñu demee élection yii ñu jëm dina dem, parce que waa ji ndaw si mu ngi koy defaral liggéey boo xamante ni ci suuf mooy mairie yi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci seen maire yi ba pare mu leer ne ñii am nañ kàddu ci seen gox yi ñu dëkk. Parce que yaa ma gën a xam, am na gox yoo xamante ni pour nga gañe fa, am na nit ñoo xam ne pour nga gañe leen fa du yomb, parce que am na cirque bu ñuy campagne, bu ñuy politiquer, comprendre nga, xam nga fi may waxee. Léegi ñooñu la bëgg ñu dajaleel ko. Élection bi ñu jëm mooy définir moom candidature am 2029. Gis nga bii ñu jëm, su demee récupérer yenn maire yu bari, mu xool xam ne ah lii lu ma ci yokk am dara, day pousser, day continuer pour dem poser candidature am 2029. Su demee nag affaire bi xaw a gàllu góose, wala avant élection bi mu xool xam ne bu pesé suñ ko defelee ay affaire comme Macky Sall yi ñu doon def, suñ ko posé lee affaire yi mu xool xam ne balance bi baaxul ci moom, day woo kilifa yii. Yaa ngi doon dégg léegi ñu ne la Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke yu fay dugg nañ ci diggante bi, gis nañ Diomaye.
Mais Pape Ndongo, xaaral xaaral foofu Pape Ndongo.
May ma daaneel foofu, wallaay dama la ci jox pour nga wax ci sa xalaat, sarax ma rek.
Ok, ñëw ñëw ñëw.
Dimbali ma rek. Gis nga bu ñu demee Saloum mu xool xam ne instant bii ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii, munul ci waaji dara, day woote waat bureau bi ne leen lan laa leen waxoon bi ma leen wooyee pale. Ousmane sama rakk la, kenn mënut a dugg ci suñu sama mag la, kenn mënul dugg ci suñu diggante. Tuddee naa ko doom, tuddee naa yaayam doom. Ousmane duma tàqalikoog moom. Su boobaa day amaat porte bu yaatu pour mën a dellusiwaat ne yow laay jàppale 2029 pour nga falu, parce que xam na ne su demee ak Ousmane élection da koy minimiser, da koy toroxal ci biir réew mi. Mais loolu nag li ko koy won mooy élection yi ñu jëm ak coalition bi muy taxawal. Su demee ba xool xam ne poids bi dëgër na dëgg, daf ciy liggéey te moom mooy dem ak boppam. Waaye bu xamee ne li mu jàpp dëgërul, dana woo kilifa yi ñu dugg ci diggante bi, mu xool xam ne nan lay dellu si waatee. Man lii laa ak am comme sama analyse. Ñëwal, bismillah.
Merci beaucoup. Kàddu yi am na solo, macha Allah, te jàngat bi tamit am na solo, parce que Yàlla dafa def ne ñun.
Mariam Sonko.
Yàlla dañoo dimbale ne Loo mën a politique moom, Mariama, ziar nañ la bu baax, nuyu naa ñi mujjee dugg ñëpp, gaa yëpp yëpp yëpp, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Pape Ndongo, Yàlla dafa def ne ñun ñi nga xam ne ñun nañ jàppe ay balla puy de, dañoo am analyse politique, dañoo mën a analyser politique léegi. Léegi ay expert lañ ah. Foo waa ji jëm xam nañ ko, foo xataraay pour dem sàkkamtuma Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo la jàngal politique, mënoo politique ayoo.
Pré campagne bu métti la nekk, bu métti.
Waaw, mais ma rek xam nga li nga tegal nii moom mooy li nga xam ne mooy logique bu mu jël moom. Mais est-ce que xam nga ne logique bii nii daf ko teel a perte? Xam nga, Pape Ndongo, lu tax mu perte ko? Parce que fi mu jëlee, fi mu commencé moo baaxul.
Ma ne ko jommi daal ndeke du wees waa jommi ndeke du wees de. Tant que nit a ngi judd, nit a ngi dund rek, lu ne ndeysaan mën na koo gis. Parce que dama xalaat ci actualité toujours rek, l'actualité, l'actualité toujours qui ne dort jamais. Benn vidéo ma gis muy circuler bu le président de la République Bassirou Diomaye Faye naan Ousmane Sonko nekkutoon xaritam. Ma xalaat si c'était l'inverse, bu doon ne Ousmane Sonko moom mooy président de la République, exemple rek laa joxe ah, moom premier ministre, même bu doon loolu dëgg la, du ko révélé, du ko waxee noonu. Xam naa nag Sénégal moom am na ñuy tuddee doom nit. D'habitude à la base mooy yëg nit ki ak nekk xaritam, foo ko teg sax mooy da ngay tuddee nit doom, waaye boo tuddee nit doom ba tuddee yaayam. En tout cas, cette histoire là, c'est je comprends les militants de Pastef. Dañu dugg ci métro bi rek, ñoo ngi jégalu. Bonsoir. Da ngay seetlu rek sénégalais yi nga xam ne nii sax milité wul sax, ndeysaan, yëf yi ni mu leen jógee bettee ak ni mu leen def. Léegi nag yow imaginer nag waa Pastef yi nga xam ne ndeysaan ñoom dañoo milité, perte seen alal, perte seen lépp, ah, yëf yi ni mu leen war a mën a ni mu leen war a gën a méttee. Ndegam ñi nga xam ne nii sax ay citoyens engagés rek lañu, républicain rek, pour Bassirou nekk fa rek, ñu leen yëf yi jaaxalee mu laa nag ñi nekkoon Pastef ba ak kóolute gi namoon si Bassirou Diomaye Faye ak lii nga xam ne nii nag vraiment dafa tey xel. C'est très grave l'affaire ah. Bu ñu demee ba ñu wax kuluna yi di def ay photo Bassirou Diomaye Faye di ko féliciter wala di ko défendre, ndax rek gis nañ ne fi mu war a jaar jaarul fa wala seen intérêt lay jaar, nga xam ne l'heure est très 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 grave. Jaa ngeen jëf, service de nuit oblige, donc Yàlla jàmm sax rek, mais je fais confiance encore une fois au vaillant peuple sénégalais rek. Ils savent remettre les pendules à l'heure le moment venu. Donc loolu moom ku ko xam rek war nga def attention, te xam ne pexe boo munta wut si àdduna du doy, pexe moo munta am pour le Sénégalais yi jógalee am nga problème. Jaa ngeen jëf.
Pam Ndongo, Sénégal dafa am foo xam ne dañoo ñëw, Ousmane Sonko am lu mu wax. Yaa may dégg? Ousmane Sonko dafa am lu mu wax, am lu mu teg, lu clair et précis. Pam Ndongo, yeggaguñ sax 2027, élection mairie yi ñëwagul sax, mu commencé di campagne pour jëm 2029. Déglu mu baax a baax.
Yaa ngi
muy préparé 2029 te ñu ngi 2025.
Yaa ngi fàttaliku Sall ngaari yónnil yàgg tuuti waaye Saloum bul nekk ngaar.
Si si.
Bi muy préparé troisième mandat bu avorté bi, fu mu ko commencé? Ay tournée économique. Yaa ngi fàttaliku ba muy dem Ba muy teg première pierre hôpital bu Ourossogui di leen jéem a linjaa bi ñu dugaloon secret défense.
Ay tournée économique la ko commencé. Ma ni
Bassirou Diomaye Diakhar Faye du déggoo ci presse bi fan yi ñu ne leen dafa bëgg a dekkiliwaat li Macky Sall doon def, mooy tournée.
Ma ni boo bëggee dégg dëgg, xam nga fan la ko commencé?
Yow ñun
Xam nga fan la ko commencé? Xam nga fan la commencé? Saint-Louis la ko commencé ba gars yi naan ko président tali la ñu bëgg. Kaa ma xamal benn affaire, Pape Ndongo. Gis nga un politicien dëgg, un politicien classique, xam nga nu muy doxalee moom? Bu bëggee gagner le terrain, xam nga nu muy def? Day dem dikk waa dëkk ba, ne leen carrément, ne leen lii dinaa leen ko defaral. Xam nga tax mu naa ne dinaa leen ko defaral? Pour leur préparer que bu amee beneen élection bu ñëw, ñu am ci moom yaakaar ba ne kat puisque dig nañu lii, il faut que ñu jox ko pour mu mën ñu koo defal. Ba pare nag ànd ci ay nit ñoo xam ne dañ leen fay teg, ñoom ñooy téye population bi en otage ci naka ci di leen di jox li nga xam ne moom la ñuy soxla, ceeb ak diwlin nag yenn yi ñàkk fayda yi, pour di leen di gëmloo ne leen métti métti kii dina ko defar, parce que dëkk bi moo mel nii. Mais am na benn moment bu ñuy toll lii ak lii ak lii dina am. Déglu moom bu baax, Pam Ndongo, li ma lay wax. Mais xamal moom loo moo tax mu perte ko d'avance. La moo tax mu perte ko, da koo perte d'avance parce que ñun xam nañ fa mu jëm. Benn. Deuxièmement mooy sénégalais yeewu nañ yeewu goo xam ne kenn mënatu leen a nax, parce que Macky Sall daf leen a dig lu ne, tegal leen première pierre bu ne. Mais première pierre yu mu leen tegal, fan la mujj? Amul benn bu ci mujj foo xam tey sax Sénégal dina sedd seen xol. Tey fan la mujj tey?
Conseil des ministres yi ñu doon yóbbu ci région yi, ci la Macky doon Kaay ma wax la moo waaw, ci la Macky doon daj, mooy nekkoon pré campagne Macky Sall.
Conseil des ministres décentralisé.
Élection
Pré campagne Macky Sall.
Troisième mandat 2024 moom la woon.
2019 la ko commencé.
Dafa avorté. Te kaay ma xamal la benn affaire, xam nga boobu ci la doon commencé di dajale. Bu demee ci conseil des ministres yooyu, dajale fa troupe yi fa nekk ak yenn, xam nga, soi-disant ñu ñuy wax ay kilifa, dajale gars yi. Suñu demee ba toog Saalum, mu ne waa dëkk ba di ngeen am 1500 milliards. Génn ne ah, ñii kon gëm nañ li may wax, dara du ci dëgg, duñ am dërëm. Thiès 1400 milliards xaw ma, waaw, 1400 milliards anamu, dara dugg fa. Kaolack ndangaan 1000 milliards ak dekkal port bi.
May ma ma ñëw, may ma foofu, may ma foofu, s'il te plaît.
Waa léegi gis nga loolu yoon yëpp anamu, fan la jógee lépp dox.
May ma tuuti, ma may ma tuuti, ma wax la foofu noonu.
Fan yii da ngay ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président de la République, presse bi bind nañ ne dafa bëgg a dekki li nga xamante ni mooy conseil des ministres yi ci dëkk yi, ci région yi.
Propagande, propagande, propagande. May ma ma ñëw, s'il te plaît.
Maa ngi jégalu.
Xam nga lu tax ma kontaan ci loolu noonu? Xam nga la moo tax ma kontaan ci? Pam Ndongo, est-ce que xam nga ni Sénégal yëpp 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 dañoo adhéré wu ci projet Ousmane Sonko bi?
Bismillah.
Projet Ousmane Sonko bi. Projet Ousmane Sonko bi, Sénégal yëpp dañ cee adhéré wu. Xam nga nan lañ ci adhéré wu? Xam nga dañoo dem élection présidentielle. Ousmane Sonko am nu mu waxtaan.
Defal demande, defal demande. Ñëwal, ñëwal Sall.
Xam nga Ousmane Sonko dafa ñëw élection présidentielle, mu jiital Diomaye, ñëw teg li nga xam ne moom moo nekk projet Pastef. Ñëpp adhéré wu ci. Ñu jógee di foofu, yaakaar ne sénégalais yi xaw nañ koo fàtte, mu ñëw législatif, ñëw gën leen a dëggalal, xamal leen ne que carrément ne leen pôle yi nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee. Yaa may dégg? Gars yi gën a jàpp ci adhéré, di adhéré wu ci li nga xam ne moo nekk projet boobu noonu. Kon bu fekkee ne dafa am benn waajoo xam ne dañ ko fay teg, mu nar a changer projet boobu, indi beneen projet, lan lay tegal sénégalais yooyu noonu? Ñëwal ci lu bees tàq la leen di indil, te lu bees tàq la leen di indil noonu, ça montre que ne que carrément sénégalais yi tey ñoom dañoo jóge ci benn affaire boo xam ne moo leen mënoon a njëriñ, bëgg a dellu ci loo xam ne xamuñ lu mu doon.
Digganteeg Diomaye Faye, bu la neexee ngeen mel ni mburoog soow. Sa digganteeg Diomaye Faye, bu la neexee ngeen xoolal ngeen kole kol crazy, amul problème. Dañ ne lu sotti am borom. Mimi, yow nit kuy la ngaamu nga, yow xanaa xamoon ne apprenti nga, apprenti nga, yow da ngay lang rek. Mimi Touré, dem nga fi Kaolack ne da ngay militer Kaolack, ñu duma la ba keroog ba ngay ñibbi Ndakaaru, sa dàll ya sa xeet yi ñu ngi ko bàyyi ci cœur de ville bu Kaolack. Ñu dàqee la fa, nga ñëw Grand Yoff, ngay da ngay militer Grand Yoff, ñu dóor la Grand Yoff ba sa dàll yi ñu ngi ko fekk ci police Parcelle, police Grand Yoff, ca angle ba fa lañ bàyyi sa dàll yi. Nga ne léegi dàll yi, nga ne léegi yaa ngi Mermoz. Mimi baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Moo tax président Diomaye, xaw ma luñ la mën a def, delloo si sa xel, ndax nag yaa ñulug li nga ñulug, ñoom ñu fekk si la. Ndax lii tey soo ko ñulugoon, Mimi Touré amul fukki xelam xalaatul mu ñëw di la jéem a diviser ak Ousmane Sonko. Dangaa teg sa cin, commencé ñulug, commencé digal Mimi Touré ñëw dolli ca xorom ak ñu ànd ak ñoom. Ñun nag ñu ngi lay xaar avec les pieds fermes. Li ma la wax rek, ñun patriote yi, yow Diomaye, yow sama bët yi laa lay xool, ñu ngi lay xaar. La ñu daj ba président Diomaye nga toog ci fauteuil bi ci barke Seydina Ousmane Sonko, bés boo changé doxalin te yaa ngi koy soppi, bés bu ñu àggee ba ca njambaxtal ga, loo bax dinañ ko ngeer, incha Allahu rabbika. Live laa def en direct, tapoter, partagé. Ñun ragaluñu kaso, ragaluñu dee, ragaluñu laago, ragaluñu handicapé, ragaluñu ŋaam ñu damm. Ñun Sénégal gii jaral nañu lu ne, barki Seydina Mouhamed. Ñun amuñu prix, kenn dindalu ma connexion, kenn waxu ma ne waxal, kenn utalu ma poste, kenn nomewu ma, kenn sàkkalu ma fu may jaar ak li may wax. Li may wax, j'assume, man maa ko wax. Il faut que ça soit très clair. Man je suis libre. Su ma amee sama kaasu fonde naan, su ma amee sama cere ak meew lekk.
Ñeewuma kiy lekk hamburger, ñeewuma kiy dawal 4x4 20 millions, ñeewuma ko dëkk ci immeuble. Faale ma ko. Man li ma gëm mooy ci li ma nekk maa ngi ci. Am naa ma sant, bu ma amut ma sant. Sàccu ma, escroqué wu ma, daw ma saala yaayi ndeer. Pour mu clair, ñun dañuy ànd ak ku sell ki te Yàlla tax ngir njëriñu Sénégal. Dafa am luñ bëgg a def fii ci Sénégal, ëllëg sunu njaboot xam ne lii ñoo ko doon xeex. Waaye Diomaye Faye, boo demee tey ba jox bopp ña nga jàkkaarloon di xeex ak ñoom, ba ñu yëkkati 54% jox la, nga ëlbatiku jëliwaat leen ñoom, nga taf leen seen wet, y a quelque chose. Waaye nag système bi di ngeen fi jóge de. Te Ousmane Sonko amagul noonu sax. Xaaral ba mu gën a toog ci fauteuil bi, xaaral ba.
Xamuñ lu mu doon. Te man damaa jàpp ne sénégalais yeewu nañ yeewu goo xam ne, yeewu nañ yeewu goo xam ne du ñu mës a bàyyi ñu dig leen benn affaire amagul 2 ans. Tey mu am yenn yoo xam ne war nañ koo defar. Pam Ndongo, ñun dañoo nekk ci problème économique. Est-ce que instant bi ñu toll nii ci la Diomaye Faye waroon na nekk nga xam ne tey moom mooy dox naan day dem di defi lan, di def ay tournée économique? Yow, tournée économique boo xam ne instant bi toll nii sax da nga am problème économique. Yow ay dette ñoom ñoo la jël njatt la, nga war a fay xaalis bu bari.
Ki ko ciy dimbali.
Léegi loolu nga leen di digal noonu.
Ki ko ciy dimbali, kooku lay jéem a dagg ay tànkam. Kii dem di jël
Mais ma daaneel foofu rek. Léegi problème boobu noonu, Pam Ndongo, yow réglé goo loolu. Ay emprunt obligataire mi ngi fi am. Yow tey FMI ak Banque mondiale yaa ngi lijjanti xaalis pour tey instant ñu lebal la pour nga joxali say projet. Kon yow ban projet nga fi mën a tegaat boo xam tey instant ni moo weesu yi nga xam ne moom nga fi teg te defagoo ci dara? Kon sénégalais ñoo war a yeewu xam ne dig bi la ñuy jël ñu teg ko ne la diggaate bi moo ñoom la ñu sonn. Dañoo war a toog benn 5 ans, benn 10 ans boo xam ne président de la République warta def de la politique, dafa war a concentré wu si li nga xam ne mooy les actions du gouvernement. Nan lay def ba redresser waat ce pays? Nan lay redresser pays? Diomaye ni muy def nii redresser wul pays, day gën a nërmeelal pays, parce que amul xaalis bu mu leen di diggee loolu noonu mu war leen indil beneen affaire bu bees. Li ñu leen xas a dig nii nañ ko def ba pare. Comme ñëw naan la problème économique, nee ko ndax yow la ngeen ñu diggoon, lu Ousmane Sonko ñëwoon teg fii nii ak emploi des jeunes ba mu waxoon ak li nga xam ne moom moo nekk tey dette bi nga xam ne war nañ koo wàññi d'ici 2027, fan ngeen ci toll? Loolu mooy question bi njëkk bi ko population wala njëkk a posé ba pare. Léegi loolu bu ko mënta répondre, amul leneen lu mu leen di dig ba ngeen jàpp ne lii dina ko def, parce que munu ko. Te montré na leen ne que carrément ses limites, parce que montrer ses limites mënut a weesu te yow nga am benn coalition, nga toll benn moment boo xam tey sax nga naan noo da ngay structurer waat sa coalition. Pendant ce temps nga war na ut des conseillers économiques, socio-économiques, nga xam ne quand même ñoom dinañ la expliquer fan nga mën a soutirer de l'argent. Ousmane Sonko ndeysaan lan la wax? Rationalisation des dépenses. Bépp ministère boo xam tey sax da nga doon def ay dépenses yu inutiles, nañ ko jël waat ko ci
Tegoon na ay teg na ay aksam ba pare yu mën a redresser réew mi. Mais waa ji waa ji maanaam waa ji na ma Yàlla jégal, demul coow, demul mbayaar, maanaam moom munul convaincre, munul wax, munul moom daal mu ngi noonu.
Pour redresser May ma daaneel foofu jox wax dëgg. Gis nga loolu lépp am, loolu lépp am, mu am benn comité boo xam ne Ousmane Sonko en tant que premier ministre da koo teg biir primature, que lépp luy marché boo xam ne tey instant dafa nekk fi nga xam ne moom moo nekk ci ministère yi, dafa am ay experts yoo xam ne ñoom ñoo ko war a ñëw doon ñi koy saytu, muy code des marchés, ni ñuy xoolee marché yi, ni ñuy joxee les marchés, gré à gré yi ñuy def. Ba Abdourahmane Diouf ci boppam, loolu moo indi problème ak Ousmane Sonko, parce que dafa am benn ñaari université yoo xam ne bu Tamba ak xawma bu fan, boo xam ne dañ koo surfacturé, génne ci benn xaalis boo xam ne instant bu ñu toll nii defaguñ benn démarche, ñu génnee xaalis teg ko ci kaw taal ba pare. Tey instant ñu jël ay logements sociaux yoo xam ne tey instant pour professeurs yi la, R+1, ñu ñëw facturer ko ci 1 milliard, 1 milliard 500 millions si je me trompe pas. Problème boobu moo indi problème ak ki nga xam ne moom moo ne Abdourahmane Diouf, des surfacturations loo xam ne ñun moom lañ doon xeex ci temps Macky Sall, moom moo ñëwaat ne kon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ne lijjanti loolu ba pare ak rapport am yi mu fi fekk yoo xam te instant ne alalu Sénégal la, ay nit dóor ko, ñooñu noonu mu bëgg a ñëw àndaat ak ñoom, na jéem a lijjanti loolu ba pare balaa moo dem ci benn dëkk naan da leen di promettre quoi que ce soit.
Am nañ fi deuxième kii bi war a def benn tour de table. Léegi dañuy jox.
Maa ngi jégalu bu baax a baax.
5 minutes. Léegi ñu ñëw ci boobu. Gars yi, maa ngi jégalu nag, na ngeen ma jégal de, xam nga rek ni mu demee la. Ñëwal, ñëwal, wax dëgg.
Pape Ndongo, nuyu naa la. Info ak nuyu naa ñu ci suuf ñëpp. Da nga dugg foo xamante ne Sujet bu nga xamante ne tey mun nañ ci débattre une semaine te macha Allah, xaw ma lu la ko indiloo, mais pertinence la. Info fi nga génnee tamit neex na ma. Yéen moom, ça se voit que ni président Ousmane Sonko du jalis na leen vision bi. Pam Ndongo, dañ fi def vision Sénégal 2050. C'est bien défini, bien élaboré.
Dëgg la.
At bu jot lu ñu war a def ba génn fi RIA RIA.
Ousmane Sonko wax leen.
Merci.
Ne leen ku nekk mën na maa saaga, mën na maa xas, mais musuma gis ku teg programme bi di ko weddi.
ñu wax leen ko Waaw.
Wala di ci wax dara.
Teg plan de redressement, teg lépp. Waa léegi damay laajte. Loolu ndax dañ koy teggi dem ci ay dige yoo xamante ne xam na ni àlla kuli xàll loolu du am. Day waxante dëgg, bu ñu di foowee suñu xel yi, nañ di utiliser suñu te topp ci programme bi ñu tegal, mënuñu ko teggi. Wala boog suñ ko naree teggi, ku nekk na demal sa bopp. Mooy nañu delloo suñu mandat, ñun ñu doxal suñu bopp. Parce que ñun xam nañu loolu moo gën ci ñun.
De ñu yóbbu ko Njaga Ñaaw moo ko gënal. Loolu kay bu génne nañ seen xel.
Papa Ndongo, bul yaakaar mukk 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 ay taat day war ñaari mbaam day am ba ñuy dem élection mairie. Déedéet, soit da ngay nekk ci biir wala nga nekk ci biti, waaye doo toog fii toog fële, mënul ne.
Ousmane Sonko jël réew mi. Ousmane Sonko dajagu dara. Xaar leen ba Ousmane Sonko toog ci fauteuil bi ba doon président. Waaye nag ndeysaan, alxuraan a jiitu ci dënnam doomu Alaaji Mamadou Sonko. Alxuraan moo jiitu ci dënnam doomu mère Khady Ngom bi. Dara fer na ñeew ko. Moo tax ñun ñuy ànd ak moom, dara fer na ñeentewuñu. Ku ñu kobos ñu ñoppati la. Ku ñu kobos ñu ñoppati la. Réseaux sociaux yi ñoo ko ndar gàjjoo, Sénégal ñoo ko ndar gàjjoo, àdduna ñoo ko ndar gàjjoo. Lii la Yàlla dogal. Ku mën defal. Kenn jëndaluma connexion laa wax, barki salaatul fatiha. Bu jaree tekki sama njara bi ma jaay ko, bu jaree tekki sama montre jaay ma jaay ko, jënd connexion ngir njëriñu Sénégal. Amul DG, amul ministre, kenn ku taxaw ne maa ko jëndal connexion, c'est faux, amut. Je défie quiconque. Taxaw ma ci bureau kenn, cogguma benn DG, lambar lambar ma ci benn kër DG, xaw ma sax seen kër yeeg seen bureau yi. Pour mu clair, man je suis libre de. Languma ci benn oto comme yooyu Macky Sall yi doon def. Ay boo nekkee DG ñu ñëw sa buntu kër di teg ay mbana ceeb ak togg ay ngurbaan ak ay kii, man new ma ci yooyu de. Languma ci benn oto kenn. Matar Sène li ma koy xam mu nekk DG solidarité, musuma taxaw bureau, xaw ma bureau sax fu mu ne. Matar Sène benn yoon laa ko gis fii ci Nyassia, ci Ziguinchor gi ma ne. Matar Sène seen kër, kër Cheikh, mënu ma la wax fii la. Pape Koné DG PNDL xam na ma bu baax, il me connaît très bien. Programme national développement local, maa ngi koy nuyu de passage, il me connaît très bien. Lambar lambarewu ma këram. Ñeneen ñi du ma tudd seen tur parce que jaruñ sax tudd seen tur, parce que jaruñ ko. Kon ñun li ñu war mooy ànd ak Ousmane Sonko mu sell mi. Lu ñu war mooy ne tekk déglu ko, fu mu tracé foofu la ñuy jaar. Samay mbokk ñu bëri lu ñuy wax naroo am ci nguur dara. Waaw, man damaa jóg pour am ci nguur dara. Balaa maa dee ñu naan naroo am ci nguur dara, profitool balaay seen 5 ans yi di jeex. Déggal wax yi rek. Am na ku ma doon waxal démb, du ma tudd turam. Waaw, da ngeen war a profité, yow da nga war a profité am poste balaay 5 ans yi jeex. Waaw, ma ne ko ñi dee nag ñoom lu ñuy profité, ñoom ñi génn àdduna ñoom lu ñu am. Kon ñun dañuy wax pour ay poste. Kon ñun dañuy war a wax pour ñu jox ñu après ñu noppi. Ñun bokk ñoo yenn patriotes yi nga xam ne dañu tuddoon seen bopp patriote, ñu takkaleen ay ndombo tànk, ñu doon DG wala ministre, fàtte projet bi, dem ay Dubaï, commencé changer ay garde-robe, di sañse, di jaay garaaw. Day dakk. Man dama bokk ci ñuy def don de soi. Amul kenn ku taxaw ne maa ne ci ginnaaw Malick, amul. Je défie quiconque. Amul ministre, amul DG, amul président, amul Sonko, amul Demba. Ñun Sénégal bii moo ñu ñor. Mooy depuis 1960 ba tey ñu jàpp Sénégal rek di ko dundee. Ousmane Sonko ñëw ci ngorom, ci dëggoom, ci wéet ak sunu borom, wax aqulaay taalam fi mu yéene Sénégal. Lu nit ñemewuloon a wax, lu nit ñemewuloon def, mu def ko ba jël Sénégal tey yëkkati ko teg ko ci loxo président Diomaye. Diomaye mënu ñëw décevoir, déedéet. Diomaye bu décevoir dem, boppam lay décevoir, boppam. Moo doon taxaw jël micro Naan bu ngeen ma falee dinaa def lii, bu ngeen ma falee dinaa def la. Ñu fal la, bu la neexee soppeekul nga cuubu, amul problème. Anyway, ñun dara jommaluñu. Xam nga man li ma jommal te moo jommal patriote yu bëri mooy ñi doon woote ay patriote te nekk ci biir Pastef doon ay bukki sàngoo deri béy. Mais pour ay Diomaye yi muy def nii, ay coalition Mimi Touré, dajale seen i ñu weccu lekkat ak seen i kàcckat ak ñoo xam ne ay naafeq lañ, ay ñoo xam ne seen biir yéen doon xasante. Bougane Gueye Dany xas na fi diw ne Mimi Touré lii, Mimi Touré xas fi Bougane, ñoom ñëpp ñu xasante seen biir. Tey ñu ne ñoom ñooy dajaloo waat. Ku ñu àndal ñu ne président Diomaye. Wallahi shaydallah, yàlla nañ dem rek, nañu dem rek, li ci kanam raw li bët. Nañu gën a góorgóorlu taxaw. Ousmane Sonko nag fii lañu soxlaa, shahidallah, fii lañu Ousmane Sonko soxlaa. Képp kuy woote naan patriote nga, sympathisant nga, ku bëgg Sénégal nga, fii nga war a amee taxawaay gu mat sëkk. Fii lañ ko war a tàmbali. Assemblée nationale, nañ dimbale Sénégalais yi, xam liñ leen fa yóbboo te ñuy dox ci dëgg. Yéen waa Assemblée nationale, El Malick Ndiaye ak commençant ci yow, El Malick Ndiaye, yow mi jiite président Assemblée nationale, na ngeen xam seen taxawaay ci askan bi. Waru leen far fenn, far leen ci askan bi ak lii dëgg ngeen ànd ci, parce que yéen ñu war a dimbale ñun. Yéen waa Assemblée nationale, wax ji El Malick Ndiaye moo ko moom. Waxuñ nga parloo, waxuñ nga ànd ak diw, dañ ne àtte leen dëgg, ngeen dox ci dëgg, parce que ñetti àttekat a am, ñaar yaa nga tëdd safara, kenn ki rek a dem àjjana. El Malick Ndiaye, yow laay waxal. El Malick Ndiaye bu Daara Jolof, xaw ma Linguère, xaw ma Poroxaan. El Malick Ndiaye, yow laay waxal, président Assemblée nationale, dimbal leen askanu Sénégal. Tey ñu bëri ci gars yi, biñ leen takkaleen ndomba tànk, kenn déggatu leen ci plateau télé ak rajo yi, défendre dara. Ñoom daal xoolal fa fàtte nañ ko sax. Boo xam ñu ne la noo jot lañ amul. Ëllëg ngeen défendre ki nga xam ne moo leen teral, ëllëg ngeen taxaw jàppale ki nga xam ne mooy Sénégal te moo bëgg Sénégal li ñëpp bokk, ñëpp gis seen bopp. Ngeen di jéem a di ut lu ngeen di defa, ku ci nekk yaa ngi xool noo waxee bañ dàq la ak wala nangam. Gëm leen Yàlla. Ousmane Sonko teral na buur, teral baa doolo. Amul benn membre famem bu ñu dégg ci gouvernement pour la première fois de l'histoire du Sénégal. Ay doomam ñu ngi jàngoo ci public ba tey, am na tous les privilèges nag. Ousmane Sonko, ay doomam ñu ngi jàngee ci privé ba tey, ay mbokki mbokkam ak ay seeni doom ñu ngi jàngee ci privé ba tey. Su ko neexoon jël ay njabootam yóbbu leen Canada wala mu yóbbu leen Amérique, am nationalité américain. Ousmane Sonko ñi mu war Sénégalais yi mukk du ko def, du leen décevoir, du leen wor. Kon nag li ma leen di wax, yéen patriotes yi, ci gàttal mooy ñu gën a waaj rek, gën a takku, gën a taxaw, gën a takku. Loolu laa leen di dénk, nañu gën a takku, gën a taxaw. Ñunu ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñun te nommé wuñ ñu, takkalu ñu ndomba tànk, ñun ñooy taxaw projet bi. Jërë ngeen jëf. Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, kenn jëndul leen connexion, kenn nommé wu leen, kenn joxewu leen poste, kenn utalu leen liggéey. Heure bu ne bu ngeen xëyee, yéen a ngi défendre projet bi, di Taxawu Sénégal, di taxaw Seydina Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla fay. Ousmane Sonko amul seen fay, Sénégalais amul seen fay, Yàlla rek am seen fay. Ousmane Sonko, billaay wal kitaabi, xamul nu mu leen di def. Xam na ne projet bi ñi koy défendre du ministre yi, du DG yi. Dafa am ñenn ñoo xam ne ci ay ministre lañ, am ñenn ñoo xam ne ay DG lañ. Da nga leen di compter, matuñ sax 10. Tey ñooy taxaw tey di défendre projet bi ngir Sénégal jëm kanam, di défendre Ousmane Sonko te mu nekk ci dëgg. Li ëpp ci ñoom dañoo miné wu def la minage. Ndaw ñi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, bu ñu amee 2 dërëm jënd connexion, bu ñu amee 100 jënd connexion, bu ñu amee 1000 francs jënd connexion, taxaw di défendre projet bi. Ku wokk Ousmane fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ousmane Sonko amul seen fay, barke Alxuraanu Karim. Ousmane Sonko amul seen fay. Sama genre gi nekk ci réseaux sociaux yi, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi dugal ay vidéo di xamal Sénégalais yi fu gaa yi fenee midi, midi 2 minutes ñu dindi seen i fen, andi dëgg. Ousmane Sonko amul seen fay. Ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ko gérer, di défendre projet bi. Mais bëri na si ñu si takkal ndomba tànk, ñu ngi takk seen i jabar, yël seen i affaire, di dem di voyager, di jaay garaaw. Ousmane Sonko sant leen loolu de.
Di waxaat Pastef Fatick, Pastef bu Fatick, Pastef bu Fatick, en commençant ci coordonnateur Pastef bu Fatick di Cheikh Biteye ak ña topp ca gannaawam. Fatick, na ngeen doxal projet bi, jege leen askan bi, ubbi leen seen buntu yi te bàyyi bu ngeen ñëwee ba dem duñ leen gis, amul leen askan ba njëriñ. Yéen Pastef bu Fatick, yéen laay waxal, Pastef bu Fatick laay waxal, en commençant ci Cheikh Biteye, coordonnateur communal Pastef bu Fatick. Fexe leen ngeen fay naar bi xoromam. Ousmane Sonko teral na leen. Cheikh Biteye, retraité nga, teewul Ousmane Sonko defal na la PCA, ngay fayeeku lu mu dee 3 millions wala 4 millions. Dimbale leen askanu Fatick, ngeen jëmmal projet bi, dundal Pastef biir Fatick. Garab jëmbat ko baax na, maye deret baax na lool, waaye balaa ngaa maye deret lekk. Garab yi ngeen fa jëmbat dee nañu, nit ñi may nañ deret ba desetuñ dara. Pastef Fatick, na ngeen ko animé leen Pastef bu Fatick. Cheikh bi tey mun nga ñëw ba ñibbi Fatick sax ñu bëri xamuñ la, yenn DG yi Fatick ñu bëri xamuñ leen. Lan mooy seen problème? Fay leen naar bi xoromam. Tey ku ci nekk li nga doon tey, Yàlla ak Ousmane Sonko tax. Naroon ngeen dund ba dee du ngeen doon dara, barke alxuraanu karim. Wallahi naroon ngeen dund ba dee du ngeen doon tus. Pastef bu Fatick, góorgóorlu leen te bàyyi seen jeu bi ngeen di def. Ku ci nekk naan mana Fatick, mana moo ñu sonaloon Fatick, mana mana moo tardeel Fatick, mana mana rek. Macky Sall ñoo ñu ne mana mana ba Fatick torox na le. Fatick, Macky Sall nguur na 12 at, Fatick amul dara lu dul Jakarta point ak ay mbaam xuux, te mbaam xuux sax gis naa la gis léegi. Fatick y a rien, tali bu baax amul Fatick, seen district sanitaire ba lu Yàlla xam doy na, hôpital ba lu Yàlla xam doy na. Fatick y a rien, te Macky Sall fa la dëkk, fa lañ suul ndeyam ak baayam. Fatick amul tus. Xanaa ngeen war a ñaan Yàlla, yéen waa Pastef, ngeen war a ñëw relever le défi. Yéen ngeen def fa sax lu fa kenn defut, waaye ngeen ñëw yéen ñiñ fa nommé tous dara, furaas dara dara. Fatick dara, Pastef Fatick tous ay clan lañ ko def, ubbi ay groupe tuddee ko jub jubal jubanti, kay jël fa say nit dugal, ñu leen wax leen neex. Cheikh bi tey créé benn groupe am, ñu ko fay wax la ko neex. Ngeen foog ne li mooy dimbal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daf leen a teral, da ngeen fexe war a fexe yaatal, ngeen dundal Pastef bu Fatick. Mais tous dara defuñ ko fa, dara dara. Cheikh bi tey Fatick nee naa la ñu bëri xamuñ ko. Léegi nag bu élection locale yi jotee, gis nañu ne dañoo jóg nag day yaakaar yi ta yow caravane boo ko defoon mënoo dajale 10 nit. Cheikh bi tey mënut a dajale këram 10 nit. Man dama dëgg rek teel tax yorul sama dépense, yorul sama tus, yorul sama dépense, yorul sama dara. Cheikh bi tey laa wax, yorul sama dépense, yorul sama dara. Chargé wu ma ko, xasuma ko, dama bëgg ñu góorgóorlu parce que Ousmane Sonko jiw leen lii, Sénégalais yi jiwuñ leen lii, ñu fal leen pare ngeen dem toog bu ko def yëfu PS yu yàgg ya. Bu ngeen soxlaa ngeen jóg. Il faut arrêter. Coordonnateur communal Pastef bu Fatick laa wax, Cheikh bi tey retraité Sénélec, cadre Sénélec retraité lañ nommé PCA bu ASER, mu ñoom Jean Michel. Moom mu laay waxal de, man damay tur tur de. Alimenté leen Pastef parce que du ma fi nekk di gaaruwaale, man dama lay wax dëgg bi. Fexe leen Fatick ngeen alimenté ko, ngeen jege militant yi, yaatal ko, préparer élection locale yi. Du ngeen bàyyi ba mu ne këtt na jonn ngeen ne xurus jóg. Élection législative yi, Fatick commune dañ ñoo gagné, Fatick commune dañ ñu gagné, département bi la ñu gagné. Lan moo ñu mais pourquoi loolu? Il faut arrêter, nañ waxante dëgg. Man nekkuma fi di leen wax li leen neex ak li leen non, du ma ko def, du ma ko def parce que yaakaaruma ci yéen tous, xaaruma ci yéen dara, parce que du ngeen dimbale kenn, du ngeen jàppale kenn. Seeni nit yi leen wax li leen neex ngeen di jàppale, ngeen di dimbale. Même bu ngeen ma dimbaloon defal ma àdduna ak li ci biiram, su ngeen doxalul Pastef ma wax leen ko, doxalu leen ko. Il faut ñu di waxante dëgg, il faut dire la vérité, il faut dire la vérité. Doxut te lu doxut doxut.
Mu nekk Te nag gis nga loolu, balaa ñu ciy egg fii nag, bëre bu keeg mbaam la ñuy def.
Yow ku la wor dina la delloo nguur. Yow tamit wax dëgg, ku la wor.
Bañaka nguur gi ñun ñoo ko moom. Ak ku mu neex
du leen ko delloo. Lii la ciy teg nguur.
Ma ne nguur gi.
Nguur ak jigéen.
Ku mu neex.
Nguur ak jigéen.
ku mu Naqari.
Léegi lay del la.
Papa Ndongo, déggoo ma de, te bàyyi ma ma wax. Ku mu neex ak ku mu naqari, ñun ñooy borom. Caution bi ñooy borom. Dégg nga maam, lañu campagne ñooy borom. Nit ñi ñooy borom. Te ay deret dañ cee tuuru, te ay deretu pastefien la, ay deretu patriote la. Nañ waxante dëgg. Nañ bàyyi di foye suñu xel yi ak di yóbbu nit ki foo xamante ne eggu fa. Te bëgguñu fa àgg nag, bëgguñu fa àgg de. Pape Ndongo, dinaa la wax benn affaire. Ba ci suñu acte bii ñuy defar nii. Xaar leen ci ay yeneen wor. Mooy lan? Ñu créé ko ba pare, am ñu ci nekk ay maire, ëllëg ak si biir 2029 ñu rocceeku nànk dam ànd ak keneen. Ñun duñu ay ngaaka de.
Ah, kon yow doo ngaaka. Man fii laa bëgg ñu teg affaire bi ci ligne bii.
Non, fi moo tax ma ne.
Histoire 2022. Maire yi ñu faloon ñoo mujj ci bàyyi ñu ñun dem andi jee Macky Sall. Maire Kothiary ci la bokk. Kothiary ma nga ca gannaaw Tamba.
Ma ne moo tax ma ne léegi président Ousmane Sonko daf ñoo jalis léegi vision bi. Dañoo daf suñu bopp yi dafa ubbeeku, kenn mënatuñu nax. Kon nag xam nga luy dëgg, nañ jël affaire yi teg ko ci yoon te bañ a te fan yee laa leen waxoon di ngeen am campagne bu nga xamante ne campagne de doute, dañuy dutloo seen xel yi, dañ leen di duteloo. Xam nga ne tournée économique boobu munta ne ndax gafa ga dëkk bi attanu ko. Dégg nga, campagne de manipulation et campagne de désinformation.
Hôtel yi ñu war a fay ak déplacement yi ak ay milliards.
Attanuñ ko, attanuñ ko. Loolu am na feneen fu mu xaj. Pape Ndongo, Pape Ndongo, xam nga lan moo dul dëgg? Yow dafa goo lu tax ñu naan la wiiw ba nga naan 2029. Dafa goo fi lu saf xorom wala lu saf suukar ba nga naan 2029. Tey waroon nga fi liggéey lu nga xamante ne suñu eggee 2029, ñu ne ñu ngi indi président Ousmane Sonko, ñu ne ko déedéet, bàyyi ko mu eggale. Waaye dafoo ko fi. Yow dañu ne xóob rek nga bëgg a indi tànk bu. Kon nag xam nga luy dëgg, bu ñu kenn sonal, bu ñu kenn sonal, bu ñu kenn yóbbu ci ay complications. Sénégal tollul ci loolu. Dañu ne nañ jël dëkk bi teg ko ci yoon, parce que fu ñu jógee ko dafa sori. Ousmane Sonko ma nga dem ca dëkk naar ya, dem di uti alal pour dugal ko ci réew mi.
Ñibbisi na démb ci guddi. Fenkat bi waxoon ne waa ji daw na, waa ji ñibbisi na 22h29 démb, dégg nga? Pour nga
Waaw, ñibbisi na. Ana ko waxoon dafa daw?
Moom moo daw ci boppam, moom ci boppam moom.
Moom la muy dox ak keneen la muy dox bokkul. Kee day dox pour uti mbooloo, pour ut ku ko neex ak ku ko saf ak ku ko lii ak ku ko laa, muy jiital dënn di def kenn xamul. Président Ousmane Sonko loolu taxu koo jóg. Dem xoo ut nu Sénégal tegee ko ci raay économiquement parlant, loolu lay lijjanti ji. Kon nag xam nga lan la, taxawaay yi bokkul de, Pape Ndongo. Taxawaay yi bokkul, bokkul. Président Ousmane Sonko, Sénégal da koo ñor te ci Sénégal lay dox. Doxul ci ay mairie, doxul ci ay lii, talagul loolu. Waaw kay, yow Astou Diop, yow. Su ma paree naa heure bii.
May ma Astou Diop affaire
Talaguma ko de.
Baal ko.
Kay.
Dimbali ma rek, baal ko. Sarax ma rek.
Ma jox Saalum.
Waaw, léegi yéen waa APR yi nekk fii benn benn yi di commentaire, di défendre Jomsu, leen rek laa leen di wax: ngeen dem wax ak seen président boobu daw, nga xam ne daw na ba pare, buy dox tànkam yooyu di ubbeeku di mel ne peelu maçon. Dem leen ngeen jëli ko. Am ngeen lu ngeen war a wax. Bàyyi leen ñu lijjanti suñu problème mu bopp. Wàcc leen ci mbedd meeg bu jotee bi ñuy wàcc di xeex ak yéen, yéen boobu waxu leen ñu wàcc leen. Voilà, bu dox tànkam bi di lëfër lëfër yi mel ne peelu maçon, wax leen ak moom. Léegi ñun bàyyi leen ñu lijjanti suñu problème bopp.
Patriotes yi, gis nga su suuf seddee, Sonko dina génnaat ne leen waxoon naa leen mais déggoo leen ma. Man moom wax dëgg fa Yàlla, li ma comprendre xaw ma sax nan laa koy mën a dénkee nit et tout, mais man Sonko comprendre naa ko def. Gars yi, Sonko wax nañu lu leer fu mu jëm, mais c'est dommage. Lii Serigne Mara Niass naan doo leen dégg, xaw ma doo leen gis, mais saa doo leen dégg. Sonko ku doy waar, billaahi wallaahi taalaahi. Sonko wax na ak ñun Mais lim ñu wax dégguñu ko, te loolu mu ñu wax dina ko utiliser waat pour joxewaat ko comme preuve ni que si li mu nekk nii amoon na si droit nan waxoon na leen ko, mais yéen a ko déglu woon. Sonko wax na ak ñun de. Bu yeboo na ngeen jéem a yéen ñëpp ngeen dem xawma ku nekk aw gauche aw droite ngeen jéem, parce que man kaay moo la dara de ay affaire yu lëndëm yi nii man du ma ñëw rek kii de, damay kii dama siy nekk comme ñoom, dama siy nekk comme ñoom. Waaw, damay lire, damay interpréter. Sonko daa wax naa ak yéen mais déggoo leen ko. Billaahi